Dafa mus a am ambassadeur Palestine.
Bien sûr.
Donc kon ñun suñu dëkk, ñun dañu mus a comprendre loolu. Léegi nag daf ci am lu ci daan am, mooy affiché kaboy jouer indo.
Loolu nga jàpp?
Waaw.
Pour gouvernement yi fi jóge wala?
Waaw, yi fi jóge. Moo tax léegi nag loolu peut-être ak rupture bi nga xamante ni ñi fi nekk nii gëmloo nañu ko. Ñu gëm ko it di ci am yaakaar. Peut-être li geste bu fës la, bu am doole la ci lu Ousmane Sonko def.
Kon da nga jàpp ni peut-être ragal gi Ousmane Sonko di wax ci peuple musulman yi nga xamante ni ñoom dañuy fësal seen intérêt, moom jàpp na ni seen intérêt la ñu jiital que pour jàppale ñi nga xamante ni kii nga gouvernement bu bees bi bu fi jóge dañ doon doxale noonu ci suuf wala?
Non, xam nga man ba léegi nii sax man dama ma sànq rek maa ngi koy wax si benn interview, ma ni service secret fii Sénégal, service secret bi, israéliens yi ñoo ko yor. Ñoo ko yoroon de. Xaw ma nag changé nañ ko. Jot naa nag sànq ci weewu bëy ñu ne Ousmane Sonko jëlee na leen fi quoi, ñoom yoratuñ ko. Ma ni alhamdulilah.
Service secret bu Sénégal.
Waaw, israéliens yi ñoo ko mus a yor, ñoo ko mus a yor. Est-ce que comprendre nga may expliquer? Donc léegi nag ndax jóge nañ fi wala jóge fi, am na ku ma wax ne ma dafa seetaan vidéo bi may wax loolu, mu ne ma loolu amatul, yàggul seen immeuble tëbal nañ leen, nekkatuñ fi. Ma ne ah, alhamdulilah. Mais li wér bu wuur moom mooy Israël dafa yàgg am doole fii, te pourtant Sénégal ñu ngi doon jàppale Palestine.
Ñu ngi doon jàppale Palestine di ko fësal ci kaw te duñ ko def ci suuf.
Donc mooy politique bi nga xam ne mooy Affiché kaboy joué indo. Léegi en réalité tubaab bi dañu am seen fulla rek. Yow da ngay nekk un état boo xam yow da ngay am sa fulla. Boo amul sa fulla, ñoom ils vont te manipuler, imposer leen ñoom li ñu bëgg, dañ koy imposer def ko sa dëkk. Yow nag léegi fekkee amoo fulla, ñoom ñu doxal. Tu vois ce que je veux dire? Boo amee fulla nag nga taxaw sa taxawaay. Léegi nag man damay wax, dañuy wax ni Ousmane Sonko lu mu def rek man xeeb naa ko. Man dama koy à chaque fois, loolu moo tax may jàppante ak booy tout le temps.
Lu mu def xeeb nga ko.
Man lu mu def xeeb naa ko.
Ak lépp lu mu mën a Et pourtant chaque jour ñu vaar ko de.
Billaay, lu mu def xeeb naa ko. Man waaw, non, anyway, c'est-à-dire xam nga loolu. Xam nga sax Waaw, mais xam nga loolu c'est tout à fait normal parce que VAR dafa xew, dafa jot.
Sonko dañ koy vaar rek. Ah.
Dafa xew.
Mais est-ce que tamit ci koo xamante ni xam nga ñun Sénégal dafa am loo xamante ni loolu lañ fi daan fekk, loolu lañ fi gisoon, ñu bugg ko fee jëlee. Ndax am loo xamante ni benn kii boo xamante ni étiquette wala sax loo xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fal, loolu lañ ñu wan bu nekk ci projet bi ak ni ñuy doxalee. Ñu ne ah, ñii kat lii la ñu woote ba sax ci seen slogan mooy jub, jubal, jubbanti. Tey bu ñu demee ba ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk lañ doon wax di waroo ak la ñu diggee woon ak sénégalais yi.
Waaw, loolu moom xam nga man li ma ci wax à chaque fois, man Sénégal yi xam nañu sama position. Man j'ai été très clair ci samay position ci loolu. Man ñoom bi ñu faloo, man dama ko waxoon bien avant man may ñoom ñuy egg ci pouvoir.
Ñu egg ci pouvoir bi.
Ma nekk activiste, man je suis un activiste. Man dama wax ma ne ñoom bu ñu faloo, bis bu ñu demee ba toog ci palais bi, ci laay dellu ginnaaw, taxaw fa ma taxawoon, yor sama yat leen surveiller. Yàgg naa ko wax.
Bu ñu defee lu baax nga wax, bu ñu defee leneen
Su ma gisee lenn loo xam ne lu baax la, dama koy apprécier, ñaan ñëpp apprécier ko. Su ma gisee lenn loo xam ne baaxul, dama koy wax ci kaw. Kenn du ma seeyal ci sa bopp, may déewante ak yow ci suuf. Sénégalais du ñu xam lu xew, man melu ma noonu. Te pour man sénégalais yi soxla nañ benn sentinelle koo xam ni au moins dina taxaw, ñu xam ni kii farul ci Ousmane Sonko, farul ci kee, farul ci kenn, ki fi mu far mooy le peuple sénégalais. Man moo tax man ma taxawee position moo taxawee. Mais dama ni buñ koy vaar moom, c'est parce que moom moo jëloon ay engagement, moom wax ay waxam.
Waaw.
VAR yi Waaw, mi ngi noonu.
Ay engagement yu bëri sax. Mais nag yooyu tamit moo yokk tax ñu teg leen tey ci nguur gi.
Waaw, moom laa lay wax nii léegi. Loolu nag léegi nag nañ toxal xool de façon yi mu waxoon yëpp, di ko expliquer yëpp, ñu ngi koy topp à la lettre, te amul ci leneen loo xam ni nañ ko bàyyi mu doxal ko doxal boo xamante ni ni mu ko waxoon doxaloo ko noonu.
Ndax instant bi jàpp nga ni instant bi ñu ngi doxal loolu?
Non, bëri na si loo xam ni méngoowul ak li mu doxal, li ñu waxoon. Nekkuñu sax si yoon boobu noonu.
Ñu taxaw fenn.
Mais bien sûr.
Fonds politique yi nga xamante ne waxoon nañ ko. Moom mu yëkkati woon ay kàddu ni fonds politique yi dafa xaraam. Ku yëkkati ay kàddu yooyu te ñoom dafa mel ni tax moowu xaraam. Comme yow ci li ngay prôné tout le temps en tant que activiste, bu demee ba utiliser ko, mu moom it mu continuer di dund ci loolu.
Waaw, xam nga Doy waar la.
mu nekk ay mbir yu doy waar.
Xam nga Ajara, man fonds politique bi, man maa toog Ousmane Sonko def ak moom interview télé ci poste. Sama chaîne YouTube, ma posé ko question yooyu parce que dafa ay question yoo xam dafa ma ñor.
Avant muy toog ci nguur gi wala après?
Waaw, ma laaj ko boo nekkee président, maanaam tey yéen bu ngeen jotee pouvoir, la ngeen wax ci caisse noire? Ma laaj ko lan ngeen wax ci tarixa yi. Lii gis nga lii coow lii Cheikh Omar Diagne di wax ni man waxoon laajoon naa ko Cheikh Omar Diagne, laajoon naa ko Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Mu wax ma ne ma dafa am budget bu ñuy voté Assemblée nationale pour jàppale ko tarixa yi. Man gëm naa ni sax assemblée bu tëbee, bu ñu ko voté ba nga xam ne ñoom peut-être gars yi def nañ li ñu war a def ba mu am ay député digne de leur nom, na am ay budget spécial pour màggal, budget spécial mu bañ a ay sac ñuy gàddu di ko dugal ay Touba wala di ko dugal Tivaouane wala di ko dugal yooyu noonu, xaalis yooyu noonu ñu gérer ko ba nga xam day nekk lu ñuy voté, ñu xam ni xaalis bi fii lay jaar, bañ a nekk lu ñuy foowee.
Ay demande. Ci suñu diine bi la jëm.
Xam nga jox nañ ko sëñ bee, jox nañ ko sëñ bi, ñu xam ne contribuable bi la, du lu ñuy foowee. Comprendre ba am expliqué? Donc yooyu peut-être xëy na am na yu bëri yoo xam doo ko mën a wax parce que fekk parlement bi tasaguñ ko bay gis benn gouvernement boo xam nga ni lii instant yi majorité lii moo fi nekk, lii la demee nii nii nii. Comprendre nga ma expliqué ba? Donc mais man Man dafa am yoo xamante ni wax nañ ko ñoom, man d'accord ma si. Parce que man dégg naa
Bi ñuy wax naan ñu retiré, ñu dindi fi fonds politique.
Waaw, fonds politique, man dégg naa man parce que moom moo waxoon ne caisse noire dafa xaram. Wax si fonds politique.
Moo ko wax.
Man maa déggaat Diomaye mu ne caisse noire, ñoom du ñu dindi fonds politique yi.
Ñu ne duñ ko dindi.
Dañ ko dindi lañ wax.
Waaw.
Ça, loolu dafa ute ak li ñu waxoon.
Parce que bu nee fonds politique, dañ koy remplacer ak fonds secret, c'est la même chose.
Mais moom laa lay expliquer nii. Mais moom laa lay expliquer nii, amul différence. Ay fonds secret mooy lan?
Amul différence.
Muy rek lañ changé.
Ouais.
Donc yooyu yëpp, c'est des choses yoo xamante ni yooyu yu ñu war a xoolaat la. Te parce que tamit, xam nga, damay wax ma ni nit, ma ne mala buum lañ koy yeewee, mais nit kàddoom lañ koy yeewee.
Bien sûr.
Gis nga, man gars yi dañuy wax ay réalité état, xamoo gouvernement, da ngay dem gis, man gëwuma yooyu.
Dañu war a fonk kàddu gi ñu sekkoon ak sénégalais.
Man dama bëgg nit Gis nga, xoolal sa kàddu, fonk ko ba nga dem ba gis contraire bi, nga taxaw nga ne sénégalais yi, li ma fi fekk lii la ak lii ak lii, kon lii moom bu ma ko bëggee def, faaw lii ak lii am. Est-ce que pare ngeen pour def léegi?
Mu tegal ñu lu leer daal.
Waaw, man loolu laa gëm. Man gëwuma ay noo lii waroo ko yëg, ñii dafa war a am secret d'état, man gëwuma yooyu.
Ñoo leen fal.
Parce que man secret bu amee rek, pour man mooy am na njubadi gu ci nekk. Man loolu laa gëm. Démb sama frère, sama xarit Baye Zal, section Jaxanama, yaayam moo feebar, def choc, dafa daanu. Yal na ko Yàlla yëkkati, mère bi tànk bi dam. Ñu jël ko yóbbu ko hôpital CTO, ñu téye ko fa presque 6 heures de temps yoo xam ne ñu ne duñ ko jël, CTO amul place. Ñu jugee fa dem ak moom principal, mu nekk fa presque ay bi fa la pour ñu jël ko rek daanaka mooy loolu. Principal nga xat a xat, ay nit a ngi foofu noonu nekk fa, ñu war leen opérer. Urgence, ñu toog di xaar urgence, ñu toog di xaar ay une semaine urgence principale bii nii.
Te ba léegi ni suñu système.
Kon léegi lan mooy rôle fonds noir, ay caisse secret, ay yu kenn xamul yoon noonu ba léegi nii? C'est-à-dire man dafa am yoo xam ne dama gëm ni priorité la quoi. Te ñun on n'est pas là pour des gens, ñun on est là pour le Sénégal, ñun on est là pour santé Sénégal mucc ayib. Tey bi nii instant may wax yow nii, bu demee principal, ils ont tous les problèmes du monde. Ay malades ñi ngi fa taxaw di am ay sérieux problèmes.
Te ñu bientôt dinañ def 6 mois.
Mais moom laa lay expliquer, c'est-à-dire man yooyu priorité yooyu laa tey pour man li ñu war a njëkk a lijjanti, santé ci la bokk. Ba léegi nii CTO boo fa demee doo am place. Médecins yi ba tey bu ñu lay faj, ils ont tous les problèmes du monde. Respecté wuñ sax, au fait ñoom ils respectent même pas sax seen patients yi, seen patients yi. Principal, même chose. La fa newoon depuis il y a 6 mois avant bi fi Macky Sall nekkee ba tey moo fi nekk.
Ba léegi mooy continuer.
Léegi muuni bi, xaalis bi ñuy wax ay fonds noirs yooyu noonu, xaw ma caisse noire, je sais pas quoi, fonds politique yi, léegi muuni boobu noonu, lu tax mënuñu ko jël ñu dugal ko ci hôpitaux yi, ñu xool lan la ëpp problème, yan problème hôpitaux yi am? Ba démb ba sànq nii, nit mi ngi jógee ba Fongolimbi dem buntu principal wala dem buntu CTO di xaar ay résultats analyse, di fanaan ci tuuti hôpitaux yi, di fanaan ci hôpitaux yi, ñuy daal ay mer gàddu foofu noonu.
Mais ñoom, est-ce que ñu ngi doxal seen projet bi sax?
Mais moom laa lay
Jamono jii nii, parce que ñoom wane wuñ ko sax ci doxalin boobu noonu.
En réalité li am solo, xam la mooy gis nga nit booy wax da ngay wax te Yàlla rek tax. Gis nga, Yàlla bu la dimbalee da ngay dimbaliku. Dimbali mooy lan? Mooy amul ci àdduna koo xamante ni mën na bëgg Ajara yàqule te Yàlla bëgg ko Ajara yàqule.
Exactement.
Am na koo amul ci àdduna koo xam ne mën na bëgg defaral Ajara te Yàlla bëggul Ajara defarlu, Ajara defarlu. C'est-à-dire il faut nit boo gëmul loolu, ah yow sa lépp da nga koy teg ci tâtonner, calculer, yaakaar su ma waxee li diw mere ma. Loolu moo tardeel Sénégal. Te Sénégal bu ñu moytu dañuy gën a sonn. Xam nga lu tax? Dañoo bàyyi créateur bi topp créature yi. Mais en réalité ñoom ñëpp ñoo la gën a xam ni Ousmane Sonko tànk yi mu waroon doxee dëggantaan.
Doxewu ko.
Doxeewu ko.
Te ñu ngi koy xaar ba léegi nag.
Waaw, léegi nag gars yi boo waxee dañaa la non, nañ bàyyeeg, dafa gaaw, may leen ko 2 mois, may ko 3 mois, may ko 4 mois.
Nañ ko may temps, nañ leen may temps.
Mais en réalité Mais en réalité dafa, mais ñoom ñoo gaaw a wane leneen, ñun ñu gaaw a wax. Est-ce que comprendre nga expliquer?
Waaw.
Te dañoo gëm ni Sénégal dafay changer ak ñoom.
Loolu lañ leen di souhaiter.
Parce que xam nañ ni ñoom yéene ba ñu amoon ba ñuy jug, ñun xam nañ ko. Léegi nag ndax occidentaux yi nañ leen ci bàyyi? Ndax liñ fi fekk système bi dinañ leen fi bàyyi? Du leen ci bàyyi. Mais ñun peuple bi, ñun nous sommes souverains. Ñun ñoo war a taxaw jàppale leen ñoom. Léegi nan lañ leen di jàppale? Kenn du mbër muy bëre, kenn du ko jàppalee daanoogul nga koy tàccu daan kon gañe nga.
Da nga koy wan yoon bi.
Da nga koy, non, doo ko wan yoon, da nga koy yokku Fit, da nga koy wax yaa ngi soog a am combat.
commencé kii.
Est-ce que comprendre ma expliquer? Man dama jàpp ni ñu bëri tey partisan far bi tax na ba dimbali wuñu pouvoir bi fi nekk. Parce que dimbali leen mooy déjà dànqaafu leen, wan leen ni le peuple est radical. Peuple bi du négocier si yenn yi nga xam ne engagé wu ngeen ko. Parce que du ñoom, ñun xam nañu bu doon Ousmane Sonko kese, benn clic la def Sénégal ni ñam ku nekk lu nga sa lépp baax. Ñun xam nañu bu doon Diomaye kese day def ni rek Sénégal baax, mais dafa am lu ñu fi fekk, am ñu fi fekk système boo xam ne racines yi dafa sori sax dëgër ba pare, am nit yoo xam ne Ñuy dundee loolu ba pare, moom ñoom seen jëm bopp ñu dund ci, ñu bëgg a taxaw ne dañuy dindi loolu, ñooñu ëpp leen doole fuuf.
Pour dindi ko fi problème lay doon.
Léegi ñun peuple bi rek ñoo mën a def. Benn activiste bi ngay gis mu taxaw Dem par exemple dem def manifestation ci buntu ambassade Ukraine. Taxaw ñu ne activistes yi, maanaam Front pour le retrait des bases militaires françaises, xam des bases françaises fii ñu taxaw dem def manifestation parce que ambassadeur Ukraine bi wax na lii. Am na si loo xamante ni gouvernement mënu ko.
Mënu koo def.
Mais ñun ñoo koy def.
Population bi rek ñoo ko ci mën a jàppale.
Ñun ñoo koy def. Defal diplomatie Sénégal, statut Sénégal ci peuple sénégalais. Mais ñoom ko xamul xamoo ñii dañuy.